Ci gestion alalu réew mi. Macky Sall bi mu dikkee ak léegi moog ay nitam dafa ne ñu kokkali nit ñi. Bis bu nañu wax corps contrôle yi muy yónni les inspecteurs, ay waa IGE, ARMP, ñooñu jarul ñuy dem. Ñooñu peut-être dañuy dem noonu rek, ils font des rapports pour justifier leur salaire. Mais même ñoom seen bopp sax xam nañ ne ñun lii ñuy def nii amul benn sens. Mais dama ne ban rapport moo fi mës a génn bi Macky Sall toogee ci réew mi 2012 ba 2021 ba bientôt 2022, 10 ans au pouvoir, ñu ne rapport tel bi mu épinglé tel daan wii moo lalu ci ndoddam? Dama lay laaj, bu dee sénégalais lambda boo xam ne da ngaa sàcc ganaar ñu tëj la fàtte la fa. Mais bu dee nag ñoom punkal yi nekk ci ñoom, mais ay milliards, ñaata agence, ñaata ministère, ñaata direction. Am na ñoo xam ne peut-être dañ leen di yóbbu frigo 2 mois, 3 mois pour wane ne yaay boo yow mi ngi leen di sanctionné. Après dañuy indiwaat. Ñii ci cabinet bi, ñii sax mu jëlee leen ci ay agence jox leen ay ministère pour montrer aux Sénégalais kan man faalewu ma leen. Ay inondation, c'est 767 milliards ñu ne def nañ ko ci. Ils ont dépensé plus de 66,5 % du budget. 707, vous faites le calcul.
511 milliards.
511 milliards sur 760
76.
76 milliards foofu.
Ou 67.
Un an moom moo la dese. Loolu kay cent et quelque daanaka moom moo ci des. Sur les 700, yow presque dépensé nga 600 milliards. Ba pare nga ne nañ la defar rapport, yemoo ca de. Nga ne léegi nag plan décennal 2012 2022, man Macky pare naa ca. Xoolal, vous me faites le bilan. Léegi maa ngi ñëw songaat un nouveau plan de 10 ans encore, 2022 de 2023 de 2000 2000 2033. Loolu kokkali la, kokkali. Xam nga li olof naan kokkali, mais loolu la ci yorin gi. Boo bëggee dégg-dëgg, amul leneen leneen leneen. Macky Sall moo fi toog mu ne am na ñoo xam ne boo leen tegee loxo réew mi yëngu. Kon dafa am ay sénégalais yoo xam ni ils sont faits pour kaso yi ak ay sénégalais yoo xam ni ñooñu duñ mës a dugg kaso parce que bu ñu leen jàppee réew mi yëngu. Macky Sall moo toogaat mu ne am na ay dossiers yoo xam ne maa ci teg sama conc bi. Yow kii ni mu mel nii, kayit bu mu teg conc, nu fa kayit bu di jóge? Nga ne yow yaa fa teg conc. Kon dafa am ñooy tegal conc ak ñoo dul tegal conc. 25 doomu aadama ñu fichier leen ne ñii dinañu delloo suñu alal parce que ils sont enrichis illicitement. Benn nit moom moo ci dem kaso, benn nit nga gàddaayloo, mooy Karim. Ñi des, ana ñoo Ablaye Balde, ana ay maître Ousmane Ngom, ana ñoo maître Madické Niang? Ñooñu ñëpp bokkoon ci, mais presque, waxuma la moitié, mais presque ñoom ñëpp ñëw nañ ci yow. Te bi ñëwee ci yow, nice, good, fine. Ki ñëwul ci yow nag, kaso, gàddaay. Te bu ñëwaatoon suba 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 na ñëw na ci yow, nga ne ko 130 milliards amande, baal nañ la ko. Lu ko neex lay def. Loolu jarul ngay laajte yow Yaas.
El Hadji le grand maire de Guédiawaye.
Loolu laa nuyoo Birahim, maa ngi lay Le grand maire borom Tëngéej. Dee ma yebbil ngir yàlla sama rakk ji.
Foofu mu ngi lay habillé.
Ma nuyoo El Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent, ñu ngi lay dalal di la ziar si sa plateau heure bu baax bi yaa ko moom. Fii sur Sen TV ak Zik FM, fii kese nga ko moomee, nangu nga lool.
Waaw.
Waaw, fii kese.
7h15.
Waaw, fii kese.
Wala 7h45.
Bu mu ci mënti doon, en tout cas fii kese. Yàlla na jàmm yàgg.
Wala kii moom. Ñu ngi koy nuyu.
Mais Alaaji, sa chemise dafa rafet. Franchement, ça te va hyper bien. Franchement.
Lii de lii Lii de dinaa la wax Comme ceeb ba ñu añee woon kër gàkku.
Franchement. Franchement.
Sama gars yi naan ma lii du ceebu noo. Jamono wii beeg noo bi bañ fa añee maa ngaa ka belende. Photo ci Facebook bi, gars yi naan ma lii de du ceebu noo, lii ceebu wii la.
Ceebu wii.
Waaw, ceeb wii bi mooy Macky. Noo bi mooy opposition. Ceeb baa bëri woon ay bagages. Mais lii boo ko xoolee, wuy ma.
Franchement, wuy ma.
Wuy ma, lii boo ko xoolee.
Ah, xam
ne vrai chemise noo la. Opposition pire.
Opposant yi nu ñuy def suñu dajee?
Sonn rek.
Bon, nu ñuy def, nu ñuy def?
Tey
Mamadou, joxal ma ko s'il te plaît, sarax ma rek, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan.
Non, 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 non.
Joxal ma ko.
Tey am nañ rencontre sax. La conférence des leaders.
Yewwi Askan
Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi.
Ñu njëkk a yeewi seen bopp tamit.
Lu ñuy yeewi?
Ñoom seen yeewi gi sax dafa
Mais
Ah, Yewwi Askan Wi ñi ci nekk dañ leen a yeew de.
Kan ak kan ak kan la? Nañ yeewi seen bopp.
Est-ce que waruñu ne
Sonko day fexe na ba yeewu boppam à moitié, parce que jaasi jàng ci kaw bopp bi ba léegi.
Ah.
Waaw, loolu la. Dëgg la de, Assane Diouf wax na dëgg, am na ci ñoo xam dañoo war a yeewi seen bopp ba pare.
Ah, dañoo war a yeewu seen bopp.
Ñun de kenn yeewu ñun moom, bu ñu leen yeewulee doo leen ñu yeewu.
Waa nga ne nu ñuy def nag?
Non, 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 sonn rek.
Waa kii d'abord, waa parti au pouvoir.
Non, non, ñooñu duñ ëpp.
Ah waaw, duñu Oui.
Xam nga sama ëpp bi pour lan la nii? Opposition. Dafa metti. Opposition. Opposition da ngay ëpp bay bëgg a dee. Birahim, seen conférence Beneen affaire.
Bu ñu dajee.
Texte yi sax du
Non.
Am na après ngeen photocopier.
Voilà.
Naan am Mamadou Fofana jàpp.
Xoolal sa waay.
Joxal sa confrère.
Passé.
Faites passer.
Te dañuy sóob de, seen copie matul. Ay 100 journalistes ñoo salle bi, Birahim. Presque ay 20, 25 copies la ñu yor naa nii, xoolal di sóob commencement bi naan faites passer, oui, pour la presse. Yooyu oui monsieur, oui, faites photocopier. Seen kayit yi du mat.
Bu ñuy pitch nag, bu ñuy pitch. Bu ñu waree di wax nag.
Génnee la
Sonn bay bëgg a dee.
Discours bi.
Oui, Macky a détruit le pays. Ça, il faut le dire. Xoolal même kii moom la ñuy fomp. Modou Diop Decroix ak kër kaas. Nii la ñuy def de.
Di wax ba am laa si gémmiñ de. Wax ba may laa si gémmiñ.
Oui,
Non, laa si gémmiñ.
Fii di fuur.
Fii di fuur.
Opposition moo metti. Il a détruit le pays.
Seen dàll yi pënd.
Oui, parce que.
Ci metti yi.
Am sax mouchoir. Mouchoir duñ ko am.
Te ñëpp duñu yegg si ndoo, ndax ñenn ñi taxi la ñuy jël. Ñenn ñi jiitu bu yàgg.
Oui, foo leen fekk. Nous nous excusons rek. Xoolal.
Retard.
Di léger retard la ñuy wax, fekk retard la leen 2 heures retard. Suñ dara du mat.
Ñu kolo kolo paas.
Beneen affaire la. Mais pouvoir.
Pouvoir dañuy def nag.
Xoolal ñoom Abdou Mbow bi ñëwee ak ñoom Youssouf ak ñoom kii rek.
ak ñu am classe.
Waa ay non kii. Waaye Medina yi. Seydou Gueye. Oui, mesdames et messieurs, chers journalistes.
Ba tey ay présentateur.
Merci d'avoir honoré votre présence.
Def cocktail ci wet bi.
Eh, lucidité, parce que salle bi mooy neex ni sedd koy. Oui, faites passer, s'il vous plaît.
Ay chuchotement, ay chuchotement à l'oreille.
Oui, monsieur le ministre, oui. Oui, après, oui. Le ministre est en train de me dire que le président de la République pourrait quand même faire un crochet. Oui, pourrait, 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 hein. Ñu gis journaliste yi gën a sawar nag.
Gën a stress.
Mais oh, punkal mi tam mu jaar fi. Dañuy gën a toog. Mais ñee. Oui, parce que nous sommes en face de nous un régime dictatorial.
Bëgg taal machine bi muy bañ.
Oui.
Am na ba ci demoon de.
Document yi.
Ñuy taal ordinateur muy bañ.
Oui ma. Texte liminaire bi, liir bi rek problème la. Oui, les écritures quand même, oh, nous avons un problème d'imprimante. Def nii ñàkk bi yaas nii, xoola gars yi tam ñu ne nii, xoola. Non, yàlla nañu yàlla, non, opposition dafa metti.
Ay waay, opposition waay, opposition Badio bi mbër, mais opposition baaxul de.
Opposition yaas dafa metti. Non, moo tax Alaaji Malick Gueye nee na
Ahmed, ñu fi féewale wala féewale, yàlla nañ yàlla musal si opposition.
Mais attention, attention, dans cette opposition, il y a certains qui roulent en carrosse, qui sont en 8-8, qui sont
Ah, am na.
Sa waay rouler
en 4-4.
Kon opposition ci biir opposition bi la.
en 8-8 bokkul.
Ah non, c'est-à-dire que ci opposition bi am na si ñoo xamee ni
Biray
Non, am na ay patron moom.
tey ñoo ëpp
biray
Opposition am
Bariwuñu de, bariwuñu,
xaalis yenn PM yi.
nañ seen ay
biray
bariwuñu, dañ leen di compter, bariwuñu,
kii de.
opposition bi am na ñoo xam nga ay ñoo Abdoul Mbaye ak yooyu sawaay man pour man luxe ak ay xaalis taxul ñu jóge fële dellu si waat ci politique bi.
dañ leen di compter. Waay ree naa ba sonn.
Mënoon nañ leen dàq rek ñu bàyyi. Mais sawaay yenn privilège yi xam nga ngay dem Touba en tant que PM ñu xàllal la ni Macky ba nga yegg. Boo ne boo jugee fudd rek ni nii rek gars yi taal oto yi. Taal clim mu commencé ralentir. Yaa ngay sangu di laal café, gars yi jóg nañ taxaw. Wuy ma.
Mais boo ñoom xaa xamoon ne bu ñu àggee du ñu fay oto yi.
Le PM arrive. Gars yi oui.
Dañ koy bàyyi muy tàkk noonu.
Non, dañ koy bàyyi mu tàkk.
Le PM arrive.
Le premier.
Wala nii lañ def nii comme basketteur buy waaj a lancer franc deux points.
Ndeysaan. Waa
Nii boo nii nii ñu ne nii bunt bi xoolal.
Jël pause.
ubbi.
Yaa nii Abdou Mbaye instant bi da ko amati laaj ko gën a naan ak taxi ba moo ubbil boppam ni caax. Opposition waxi caw nguur day caaxaan. Terminé yéene kaa ñëw ak ñun ci moo tax tribune nañu suñu defulee attention maara day taali ñoom ñi nekk ci donxaas yi. Yéen waa climatiseur, yéen waa climatiseur ak ventilateur, parce que ñun moom nous sommes les borom wantaay.
Ne wantaay.
Barki juit waaw ñun moom waa upp.
Mbaye Dieye Faye ñoo la doon way. Ñu dañuy ëpp.
Dañuy upp.
Da nga loolu parce que mais division bi am biir Benno Bokk Yaakaar yaas Mais est-ce que instant bi am na foo xam ne consensus am na fa?
Waaw. Ñoom ñi ngi wutoon consensus de, fi mu ne moom la ñuy wut.
Non, dama ne est-ce que ñoom am nañ foo xam ne foofu waxtaan ba juboo am na fa? Du Tëngéej, du Pikine, du Géejawaay, du Kaolack, du Ziguinchor. Ma waxaale mooy mbiram Kaolack tam, waxaale mooy mbiram. Ma ne la Fatick gi nga xam ne foofu la punkal mi fekk baax, foofoo ngay jax-jaxe ku weddi laajal ma tarba.
Tasar.
Coalition tous tasar la. Liñ naan waa Yewwi Askan Wi nañ yeewi seen bopp. Ñoom ñooy vrai tous tasar. Déggoo ma de. Moo tax Mamadou Gueye nee na gis nga affaire yi, il faut ñu jéem koo yombal président de la République, mooy ñoom ñuy waxtaan seen biir ba juboo. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci gis nga diggante boutiquier yi ak contrôleur yi. Lambi golo la, ku jóg daanu golo yaa ko moom. Lambi golo loolu temps xale dañ ko doon def, mais comme que dama jëm mag xaw a jaraaf, mais ak a mënu dama ko mënoon.
Lambi golo.
Waaw, nii di kii, mais léegi non, dama xaw a jëm mag daal, dama xaw a jëm mag. Boog suba bi di ñëw ak ñun ci Alpha Condé, président buñ ci jàpp, il faut ñu fekk la ak ay koppar 30 millions d'euros.
Lañ ko fekk.
Oui, xoolal Tibou Camara waayam ji, frontière Sierra Leone ba lañ ko fekk ak maletu 600 000 euros.
Très bien ça, kon da doon daw.
Dañ doon daw, dañ doon daw. Mais xam nga lan moo gën a garaaw? Alassane Dramane Ouattara, hélico la jël def ko moom fees del ak ay mercenaires pour ñu coppati exfiltré Condé pour daw ak moom. Dégg nga, troisième mandat moom, jox ma fii ki koy waaj, jox ma ku koy waaj, waaw, waaj ko. Dégg nga, ginnaaw Bougazelli ak faux billet bi, ñaari député la ñu tudd ci lu jëm ci wàllum faux passeport diplomatique.
Ñan la, ñan la?
Nous y reviendrons.
Ah.
Avant même.
On en reparlera.
Incha et tout de suite.
Aywa.
Avant fin cours bi.
Waaw.
Lu ne lañ gis ak sa waa kër te doo leen def dara. Faux billet yaa ngi nii di lambar lambari banlieue. Dégg nga, Balla Gaye la ma fi doon wax barki démb rek. Kaay sa baay dee na, dara gënu koo metti.
Wallaahi.
Waaye kaay jëlal sa tànku ndeyjoor jiitalal ci pax mi ñu yoor la sa baay nga suul. Dara gënu ko, booboo gën a garaaw. Boo ko dundul doo ko xam, barki yonent bi. Moo taxit Balla Gaye 2 armeel yi la génn ak ay jooy.
Ndeysaan, oh.
Waaw, dégg nga loolu. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci troisième mandat yi, dañ leen di dóor ñuy wàcc. Ku weddi laa jël Compaoré wala Condé, door wàcc. Bàyyi leen foqalee boulimie du pouvoir, bàyyi leen foqalee. Source a ñëw ak ñun ci gis nga Parti démocratique sénégalais. Avant moo gedd grande coalition bi, ndeke mi ngi doon liggéey ci coalition boppam. Waaw.
Daas fanaan.
Waaw, daa san non, daa fanaana la ren di day bette. PDS dañ xam ne ren di day bette, ñu daas fanaanal foo xar mu génn nga tër wutal passeport denc, parce que tukki day bette. Monsieur tukki dégg moo tax Papa Diop a ngi nii, waroon na daje ak waa coalition jot na ak waa PDS, waaye pour parler nag ak ñi nga xam ne dañoo mer ci Yewwi Askan Wi. Am nañu mer ñoo xam ne bokkuñu ak ñoo xam ne sax naroon nañoo bokk te bokkatuñ. Waaye waa AJ/PADS ñoom ba léegi yaakaar tasul, jàpp nañ ne opposition bi yëpp mën nañoo booloo ci élection locale yi. Waa M2D nag ñoom leen jiin lëf la ne lu ñi ñoom ñii ñoo ñàkk. Waaw, xoole kii moom kay yokk ndaak bu la dóoree pikir semaine sa ndaak li yokk. Moom la doon defal soxna fii di def ay kii yu kenn.
Waaw, moom tëjeewuñ ko ca dëkkam, ñu di ko tëjee fii.
Fii la ko doon defee.
Fii la ko defee.
Fii la ko defee. Fii.
Fii la ko yokkee.
Fii la ko defee.
Du ñëw Sénégal.
Waaw, ah, Sénégal comme que da ngeen di bëgg di yokk kay. Waar day taali.
Xale yi tam dama xamul lu ñuy yokk.
De.
Sonal ngeen ñu torop yéen xale yu góor.
Góor ñaa nga jasab, jigéen ñaa nga ca madame Kanté.
Astafurlah.
Ah, moo fi am di. Ah, góor ñaa nga fee.
Góor ñaa nga jasab.
Di yokk, góor ñaa nga jasab, jigéen ñaa nga Côte d'Ivoire local.
Wax yi.
Waaw, loolu la di.
Ñi bu ñu demee jasab, ñee dem fële.
Ah, ñu daje kaso. Dégg nga la solo yéeni kaay ñëw ñun ci dafa am ay commerçant yoo xam ne dañoo dëgër bopp, commerçant yoo xam ne wàññi leen vere ñu bañ ba tëdd ci suuf.
Mais loolu moom tële kii ndaw si la.
Ndaw sax.
Ministre bi.
Assome.
Aminata Assome.
Assome Diatta.
Aminata Assome Diatta day moom li mu ubbi ci front ñoo bari bi ñoo naam gée mu bàyyi laa xamul luy ndeyam ba ñëw.
Waaw, ñëw Kër
Ba ñëw Kër Massar di fa buuxante ak ni Kër Massar mitee te mu ko bàyyi ak ña fa dëkk. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci gis nga coup d'état baa ngi ni Problème yu nga wala Ouattara fi mu ne nii, waaye kenn du Cellou Dalein Diallo mi ne moom pare na ngir jàppale colonel Doumbouya. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci yaas li nga doon wax léegi. Audit baa ngi nii.
Ma ne may leen ñu Omar.
Non, bàyyil Omar waaye.
Doo ko dimbali tamit.
Omar a ngi
Non, bàyyi jàmbur waaye.
Omar kanam gi daa yërëm te dimbali ko.
Non, man nag vraiment tey moom rus naa di taxaw fii ci wetu Omar.
Bu ko may ruus.
Non, bàyyi li ngay def.
Li mu gàddu ci ruus rek dafa doy.
Yaas, non, Omar dama ko mujj rus quoi.
Te bu ak kudul di kër.
Jëlal yaas. Jëlal yaas direct.
Waaw, accueil bi, accueil bi, accueil.
Non.
Subhanallah.
Dimbali ko rek fu mu nekk nii nag.
Yaas, bàyyil Omar waaye yow it.
Ah, Omar moo wax ni que ni.
Non, arrête de terroriser le gars waay, bàyyil Omar waay.
Ah yow.
Non, bàyyil Omar.
Man Ahmed yaa ma miinal.
Ouais,
Nekk nii mu ngi lay seetaan.
Man yaa
Je suis obligé gars d'être son avocat waay, bàyyil Omar waay.
Découpage administratif.
Oui, bàyyil Omar da ko doog waay.
Omar da ko.
Waaw, moom it kenn du moom li nga waxal yow, bàyyil Omar waay yow it nag. Bàyyil Omar.
Bàyyi jàmbur.
Yow Omar bi ñuy dagg bagage yi nee nga moo ko dagg. Te du ci dara.
Dagg mel na ma.
Dagg may na mi moo ko dagg, dégg nga, Omar da ko dagg Omar kii.
Bu xuus jotee mu xuus te kenn jàllale.
Ñu ne Omar moo xuus te pourtant intérieur xuus na. Ah, Omar ñëw inondation, ñu ne Omar te du ci dara.
15 milliards.
Ndaw Omar enveloppe 15 milliards nan la ci.
Mais tamit est-ce que Omar mi tamit duggul ci la mu war a.
Déedéet, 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 non.
Omar de porte parole.
Non, Omar koo xool sax xam ne kanamu kilim la yor. Ñun de dañuy ñàkk ba tooy xëpp.
Gisoo nu mu leeree nii, mel ni ku def talc.
Talc lan?
Talc poudre. Xam nga kii mooy may effet bi.
Yaas, bàyyi sama mbokk tëngee ji nag.
Doo niin de.
Dégg nga Omar, xoolal man bis ni ki tey.
Ko def talc yaas.
Man bis ni ki tey, ah, baal ma quoi, jubóo nañ léegi.
Waaye kon bu leen fi tegati Omar, ah, bu leen fi tegati Omar.
Yaas la kon.
Mais Omar yëkkatiwul loxo bi sax te maa ngi koy nuyu.
Dafa mer parce que tamit yaas li mu koy yekk nii ci fajar gi nii.
Lan laa ko yëkk yow?
Talc mi ngay tudd ci kanamam bii.
Ah déet, li ma wax dara newu ci.
Talc.
Talc, c'est poudre. Mame Mbaye quand même, ah.
Pour cure.
C'est-à-dire que voilà, dafa leer rek.
Foofa nag mu ngi la ciy génne.
Dafa leer.
Bàyyi Booy,
Cure manucure moom.
Bàyyi leen jàmm.
Bàyyi leen, bàyyi leen jàmm.
Ah, ministre de la République nag da nga koy nuru aussi.
Man de wóor na yàlla ne.
Waaw, nuru na ko nag.
Oui.
Xoolal PD Brave, il faut mu am ak l'équipe matinale.
Kanam gaa ngi nii sedd ba dee.
Te du yéen a keroog ñu invité ko mu yónnee leen benn ndaw te moo waroon a ñëw. Bàyyi leen jàmbur waay yéen tamit. Wallaay je suis de tout Je suis de tout cœur ak yow.
Wax nga dëgg nag. Keroog daf ñoo tayle nag.
Wuy ma, je suis, xoolal, wuy ma.
Keroog daf ñoo tayle.
Man je te soutiens.
Ah.
Non, jeex na, bàyyi leen jàmbur waay. Dégg Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall dugg na ca biir ndox ma, doo ci dara parce que su doon yow la boo doon 767 milliards, kon yow yaay wax ne nañ la ko leeralal, mais du yow kii wax ne nañ ko leeralal les 767 milliards mooy président Macky Sall. Programme décennal bii du yow, Macky la. Dégg ba pare bu doon yow la dañ naan Omar charge l'IGE de faire la lumière, mais dañ ne il c'est qui le gars qui est en haut? C'est Macky.
Defoo dara.
Defoo dara. Ndawal buur nga.
Nga da def.
Oh Yaas, il faut mu wax ko dëgg quoi. Wuy ma, bàyyil Omar. Non Yaas, bàyyil Omar. Non, waxal fii waaw, waxal ne bàyyi nga Omar.
Man Omar yow benn problème dëgg yàlla.
Léegi waxal ne bàyyi, non, waxal ne bàyyi nga Omar.
Omar Bana.
War na wax Omar naan ko dafa leer na.
Yow eh.
Omar c'est mon ami. Omar li ma boole woon ak moom rek.
D'ailleurs, il est l'ami de tout le monde, franchement.
Non, li ma boole woon ak moom rek mooy li mu fi defoon Idrissa Seck. Dem ca Macky te tey l'histoire l'a donné raison.
A donné raison, bien sûr.
Li ma jotee woon ak Omar rek mooy li mu bàyyi woon Idi dem ci Macky.
Omar rien du tout. Oui.
Ndekete yoo ñoom Idi danañu ko fekk. Yow l'histoire t'a donné raison. Tey histoire dina la donné raison ci inondation yi, nañ dem rek. Ba garaaw. Yaas, bàyyi la ngeen di bàyyi, tu es en train de saboter la matinale là. Non Yaas mi ngi saboter matinale bi quoi.
Non, duñ ko saboter.
Dégg L'Observateur ñëw ak ñun ci gis nga ko ay bakkan root nañ de. Oui, soldat si dañuy def ay yëfu nandi te yëfu nandi te yëfu nandi, mais ay bakkan ci boppam kon rot nañ ca. Moo tax critique yéene kaay nañu gis nga ko gars yi ñoom faale wuñ gars yi de, ay menaces internationales yi non, ñi ngi dicté ñoom seenu loi. La yéene kaay ñëw ak ñun ci waa CNTS FC Cheikh Diop, audience lañ bëgg Macky ak syndicalistes yi ndax inondation, dund gu seer gi ak grève. Barthélémy Dias nee na ajuma na gars yëpp wàcc ci mbedd mi. Eh Wutal ma photo Assome Diatta, yow nga tegal ma ko fii. Madame Mbuy tam.
Assome Diatta, ministre du commerce.
Le Témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci yaas direction générale des impôts et domaines. Xam nga apartheid ba amoon Afrique du Sud, moo fa am.
Ay.
En plus ñu teg ay ginaar.
Yow
Bi bukki bi njuur bi.
Ah, ñi ne toj.
Yow rus naa la trop ndax sa muur bi, mais xaaral ma ñëw. Wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Gis nga inspecteur ak contrôleur des impôts et domaines. Ndaataa talax gundaa ndaat noos.
Bambula.
Bii bukki, bii njuur, bii sàmba, bii doomu
Fii nag nañ war a def, alaaji, fii nañ war a def audit nag.
Voilà.
Ñi ñoom ñoo
Waaye gis nga agent yi, koo ci gis yéene ko sarax.
Baadu.
Union africaine lan la ñuy wax ba Côte d'Ivoire, Tchad, Niger, Togo di caxat-caxatee seen constitution, di def leur fameux troisième mandat. Mais fan la ay Union africaine ak CEDEAO nekkoon? Journal bi nee na leen yéen li leen war mooy ngeen noppi pour muy leer.
Constitution.
Ah.
Mu ne constitution ba kay.
Waaw.
Nañ ko def.
Xoola Mary Teuw Niane, daanu Alpha Condé bi ca Guinée. Xam nga nee na lan lay prouver? Xam nga lu muy prouver? Na ñun suñu nguur yi Afrique, xam nga lan lañ ko tabaxee? Galaas buy tàng di wàcc.
Day seey.
Ñu ngi nii.
Naaj
Mi ngi nii.
Buy
Un château de cartes mi ngi nii.
Dëgg la.
Ma ko comme gâteau rek, boo tabax nii immeuble nii mu taw ci kawam. Loolu te li ko indi du dara lu dul dige dige yoo dul def, ay promesse non tenue booy campagne. Ñu ngi nii.
Moo tax Tas yaakaaram boo dig.
Jël sa nguur gi yëpp ba ñu fal la. Tas yaakaaru askan Waaye lal tam suñu nguur yi ci corruption.
Tas yaakaar baaxul.
Mi ngi nii, arrogance, yëg seen bopp, lu leen neex rek lañ fi nekkee. Direct News ñëw ak ñun ci Ablaye Xuma, nee na commandement territorial bi te APR la bokk de. Comme que waa APR ñooy tuumaal les préfets et les sous-préfets, gouverneurs. Waaye ñoom Barthélémy Dias kay kon kenn waru leen a def dara.
Ak Bamba Fall.
Ak ñoom Bamba Fall, Ablaye Xuma ko wax.
Am na ay sous-préfet, ay préfet coloré de. Oui.
Djibril Mbaye de tey rek loolu la wax.
Coloré.
Mooy politiquement am na.
Léegi yow.
Fu nu féete.
Am na suñu féete bi.
Madame.
Moofu la def de.
Ñi koy bleu la daa mel ni bleu, waaw.
Léegi. Ñun nag njaay mi ñu la dénk, dund gi seer na, miti na. Yéen nag xëy na ay pompiteer ak soble.
Yomb na leen.
Kaaneeg paañ.
Ak netetu.
Xorom ak netatu.
Keccax gi.
Keccax ak géej.
Ak yomb gi.
Yomb ak nawe, yéen du leen jafe.
Daxaar.
Léegi ndugg bi
Yaa sa patron daxaar it du leen jafe. Ba tax na toj kaani paccal li ngoom di ngeen nekk ci kaw lañ bëgg ngeen wax ñu, madame la ministre. Heure bi nag moo ma xoj.
Omar de waaye nañ ko moom.
Maa ngi dem ba à une date ultérieure, te na nga fexe ba mu la wanee ginnaaw bu ma xool, xoolal leen ma xam ne may xool.
Moo xoolu la ndeysaan.
Xoolaa ragal a xool tam ni nga ko wax nii yëpp.
Mi ngi may xool wala xoolu ma?
Li nga ko yàq nii si fajar gi.
Birahim.
Ah, moom Du mooyo ci kii.
mu lay xoolee. Mamadou Fofana lay xool de.
Non, man kay du ma xool.
Fofana lay xool fu mu ne.
Ba nga xool.
Kay gannaaw daa daw Ziguinchor pour dem kër.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara, revue des titres yi la woon en wolof, ñuy jaajëfal.